Donc di sant Yàlla bu baax. Ñoo ngi génn ci rencontre beeg xalif général Sëñ Muntaxa, borom bi bàyyi ko fi lu yàgg sunu kanam, nangu ay ñaanam, nangu ay saraxam, jàppale ko bu baax a baax a baax ci mbébét boo xam ne am na ko pour askan bi. Ñu ngi delluwaat Dakar ak sentiment satisfaction bu am solo, di sant sunu borom bu baax, ndaxte kii moo fi toogal sunu borom, moo fi toogal diine, moo fi toogal askan bi, moo fi toogal Sénégal, moo fi toogal ñu bëri. Mën naa ne sax su may mbokk chrétien nangu nañu ni alhamdulilah rabbil alamin kan mooy Sëñ Muntaxa, ndax liggéey joo xam ni lépp jëmale ko ci citoyens yi ak doomu aadama. Kon kooku su kontaanee ni li ngeen yëkkati nii, chef de l'État yëkkati ko, gouvernement bi jàpp ci, ngeen di ko organiser au niveau communal ba mu ñëw départemental ba régional, li ngeen am yéene def rek mooy renforcer système éducatif yi. Te daara dafa mës a jàppale yaru doomu aadama, màggal doomu aadama, di defar doomu aadama, di tabax doomu aadama. Sénégal am na ay raaya ci ay siècle passé, ñu xàmmee ko, xam ko, te daara moo fa jaar. Kon tey jii su dee nguur gu bees ñëw na bëgg joxaat gëdd ak jëmm daara googu, moom daf ci bëgg, kontaan ci lool. Wante mu fàttali ñu, rappeler ñu ni nous n'avons pas le droit à l'erreur, waruñu juum, te lii dafa war a baax, dafa war a baax pour daara, dafa war a baax sax pour li fi njëkkoon nekk, ndaxte jeexital bi yëpp mooy jikko yu baax, jeexital bi mooy nit ñi baax. Te wóor na ko ni daara su dee jox nañ ko gëddam ak jëmmam, jàppale ko li mu war a nekk ak li mu war a doon ak ni mu war a doxee, ñu doxalee ko noonu, jikko joo xam ne tey jii famille boo dugg ñëpp a ngi tiit ndax internet, ñëpp a ngi tiit ndax jamono nu mu doxee, ñëpp a ngi tiit tamit ak ñeneen puissance ak yeneen lobby yoo xam ñu ngi taxaw di yàq, saa yoo defaree ñu yàq. Kon lii ku ko dooleel da nga dooleel sa doom, ku ko dooleel da nga dooleel borom kër gi, ndey ji wala baay ji, ku ko dooleel da nga dooleel école classique, ku ko dooleel da nga dooleel gendarmerie ak ñëpp ñëpp askan bi, ndaxte capital humain bi ñuy wax pour tabax ko jikko. Kon daara tey jii alhamdulilah rabbil alamin. Te nag problème bi ñuy wax partout mooy foo dem ñu ne la inclusion, foo dem ñu ne la équité, foo dem ñu ne la discipline, foo dem ñu ne la travail, effort. Wante daara yooyu moom dañ ko mooñaale ak loolu. Donc moom su koy wax day connecté xale bi ak sens, maanaam day am lu muy tekki pour moom. Mais xale boo xam ni da nga ko ne discipline, xamul lan la. Soo ko ne fayal taxe, xamul luy taxe. Wante soo ko ne joxel zakat, am na lu muy tekki pour moom. Waa tekki différence boobu nag moom moo tax kii dina fay zakat wante du fay taxe. Pour moom yëfu tubaab la, yëfu keneen la. Kon su dee daara jox nañ ko gëdd, lépp loo xam ne moom mooy problème askan bi tey jii ci wàllu comportement nité, tey jii daara day jàppale système bi, jàppale réew mi, jàppale président de la République ak agenda transformation bi ñu bëgg, day jàppale doomu aadama, askan bi mu gën a nekk gor, mu gën a nekk doomu aadama, gën a nite. Kon nag sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax bi sëñ bi ñaanalee acteurs yi, ndaxte li ñu réussir nii alhamdulilah rabbil alamin. Mu nekk tamit exemple, parce que fii ci Touba ñoo ngi recensé 3000 acteurs yoo xam ne daara, 3000 daara. Wante malgré donc diversité daara yooyu ak nombre daara yi, wante tout s'est passé rapidement dans de bonnes conditions ba ñëw jébbal conclusion yi tey jii xalif général bi. Kon lu am solo la, et c'est la première fois gulet ay assises dem ba niveau communal, parce que généralement ci département la ñu yem, mais bii dans chaque commune du pays gisante nañu, concerté nañu ba yéeg au niveau départemental, ñëw au niveau régional, war a egg nag maintenant au niveau national pour mën ko présenter au chef de l'État. Kon sant Yàlla bu baax. Li ma doon wax di ne daara moo jiitu, nañu roy ci daara, nañu jàng ci daara, wane nañ ko ni ci assises yi déjà daaraa ngi joxe exemple, te ci leneen tamit daara dina joxe exemple. Nañu dem rek ñu xool ba ci kanam, incha Allah.